Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nekk ci waqul jaa al xaq wa zahaqa al batil, ñu ngi leen di nuyu, di leen balwaq, di leen ziyaar. Ñu ngi jéglu nag, booba léegi dañoo manqué woon connexion, di mettit lu lool nag leeral yu am solo yi Oustaz Ismaïla doon indi ci Cheikh Omar Foutiyou Tall, te lu bari raw ñu ci, ndax ñi ngi koy déglu nañ ci ay benn benn nii rek, waaye lu bari raw nañu ci. Xam nga groupe bi bu la tuuti rawee rek, bu message yi tegaloo rek, day mujj sax leçon ba day sori, day mujj day sori ba topp ko day jafe. Ñi ngi mettit lu bu baax raw gi ñu raw, waaye am na solo li ñu indi ci Cheikh Omar Foutiyou Tall. Yàlla dafa dogal Cheikh Omar Foutiyou nekk nit koo xam ne amul foo ko mën a jame, ndax lu mas a def rek jàmbaar la ca, lu mas a def rek jàmbaar la ca, lu mas a dugg rek fóore la ca. Moo tax ñi nga xam ne ñoo settantal mbiram, ñu wax ne turam sax dafa def kéemtaan. Xëy na Oustaz Ismaïl ñëw na ci, waaye dañ dul egg ca son boobu. Turam sax dafa def kéemtaan, ndax at yi mu def, yi mu dund moom Cheikh Omar Foutiyou Tall, yi mu dund ak ñun ñu di ko gis, ndax ñun wóoruñu ndax Bandiagara lañ ko reye ci jour boobu wala déet, wóoruñu, leerul lu la ci waaye mën a wax leerul, parce que tubaab yi sax la ñu wax mooy dafa réer, dafa réer la ñu wax. Cheikh Omar Foutiyou Tall, tur wi ayin gi boo ko déchiffré mi ngi nekk 70, 70, 70 at daal lañ ko gis mu nekk ak nit ñi di jëflante ak ñoom, te mooy tolloog limu ayin gi. Miim gi mooy 40, xare yi mu def 40 la. Raa gi 200 la, téere yu mag yi mu taalif 200 téere la. Loolu nekk lu kéemtaane ci dundu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Waaw, loolu nekk lu kéemtaane ci dundu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Moo tax man dama bokk ci ñi daan wax ni Cheikh Omar Foutiyou Tall li mu réalisé mënul nekk. Loolu laa daan wax. Damay wax ne li mu réalisé mënul nekk. Lu tax mënul nekk? Mooy xoolal koo xam ne 70 ans nga dund ñu di la gis, te 70 ans yooyu jamono bi ngay nàmp mënagoo réaliser dara, jamono bi nga nekkee parental mënagoo réaliser dara, bi nga demee ba am juróom-ñaari at war a dal jàng, foofu nga commencé war a mën a réaliser di xam lan mooy baa, lan mooy siin, lan mooy mimara. Yaa ngi xool 70 at yi ma wax de. Ci biir loolu, bi mu jàngee ba dëgër, bi mu génnee Sénégal def juróom-ñaari at àll, bi mu ñibbisee la door a taal jihaad. Te bi mu taalee jihaad def na 40 jihaad, taalif 200 téere. La loolu naka la mën a nekk ci dund goo xam ne ku xam li ci jihaad mos da nga xam ne taal jihaad ak taalif téere mënuñoo ànd, mënul nekk. Mën naa nekk ci kaw xar baax, mais mantiqiyan loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Maanaam jihaad nga xam ne boo paree ci bii yaa ngay waajal ba ca des, di waajalaale beneen. Bis bu nekk yaa ngi naan danañ dal sama kaw, bis bu nekk yaa ngi am foo war a dal. Kooku bu àndeeg di taalif téere, te téere yum taalif yépp amu ci boo ci xool ne acam, loolu mënul nekk. Waaw, maanaam loolu mu réaliser mënul nekk, waaye nekk na. Su ma nee mënul nekk, loolu mooy mantiqiyan mënul nekk, ci logique doomu aadama loolu mënul nekk, waaye nekk na parce que nekk gi mu nekk karaama xaalida la pour Cheikh Omar Foutiyou Tall. Moo tax bàmmeelam moom Cheikh Omar Foutiyou Tall kenn du xam fu mu nekk lu dul ku donn secret tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu. Kenn du xam fu bàmmeel ba nekk. Même Serigne Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, Serigne Babacar Sy génn na àdduna ba am 3 fan door koy feeñu, door koy wan bàmmeelu Serigne, bàmmeelu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Waaw, ndax bàmmeel ba symbole la. Cheikh Omar Foutiyou ci wàllu jihaad moom lim ci def, yor der bu ñuul def ci lu toll noonu yombul.
Wàllu njàmbaar, ci wàllu jihaad ak li mu ubbi ci dëkk, man su ma ko doon seet ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu jihaad, Xaalid ibnul Walid laay gis, Xaalid ibnul Walid. Mais ci wàllu dëggu, Omar ibnul Xataab laay gis. Waaye ci wàllu xam-xam ak stratégie, Ali Ibnu Abi Talib laay gis. Moo tax Serigne Cheikh di koy naan ko: awxaa ilayka bima fi tayyi min suwarin xatta tamassala fi amalika suwaru. Nee na mu nekk dafa mel ne mi ngay jëfandikoo ni mu dëppook alquran, dafa mel ne Yàlla dafa jaxase maanaa alquran yi ak sa deret ba mënoo def lu wuuteeg alquran. Hada min Allahi tajri xawlahu al-usuru, yaa ashbaha annaasi bilfaaruqi ya Umaru, awxaa ilayka bima fi tayyi min suwarin xatta tamassala fi amalika suwaru. Mbokk yi, dafa xaw a xat, may am na yaa iya bu am solo bu qaadi ma Jaxate ka la def ci moom, am na yaa iya bu am solo bu Sëriñ Babacar Sy def ci moom, radiallahu anhum jamian. Bu dee ci wàllu xam-xam nag, Cheikh Umar Fuutiyu Taal moom dafa wane xam-xamam ci anam boo xam ne yéeme na, ndax bi muy dal jàng rek, bi ko sëriñ bi nee baa, dafa nekk lan mooy baa. Ndeysaan, ñi dégg pël xam nañ nam ko làkkee woon, lan mooy baa. Mu ne ko baa mooy baa, mu ne ko déet, baa rek kii jàng da ngaa war a xam li ngay jàng lan la, baa mooy lan. Ah, mu ne ko man daal baa dañ koy jàng, baa da nga ko war a xàmmee. Mu nekk fa rek di ko sharxal baa. Ndekete baa li mu ëmb ci ay secret ëpp na. Baa un tasiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta mushayidi lbunyaani, ma nuqtatu tawxidi qablu bi ushiha, ma bastatu lxatti almadidi althani, tuwiyat bi tawraati alkalimi wa wuriyat bi makamini linjili lirruhbaani, fa ataa biha sabcu lmathani ashuman bi xurufiha xifzan li sabci mathani. Kon ndekete baa noonu mu nekkee benn tomb noonu, li jëmm lépp ci baa la jëmmoo, ba ci néeg bi nga dëkk sax baa moo ko tabax. Ndax maçon bi njëkk muy def dara ba mu ne cëpp rek la tomb tomb baa bi, mooy secret àdduna bi, mooy secret àdduna bi. Moo tax boroom xam-xam yi muhaqiquuna yi di wax ni téere yi jiitu woon yépp, Tawraat, Injil, Zabur, lépp mi ngi ci biir Alquran. Alquran lépp mi ngi ci biir Fatiha. Fatiha lépp mi ngi ci biir bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi arrahmani arrahim lépp mi ngi ci baa u bismillahi arrahmani arrahim. Kon Cheikh Omar Fouti moo yey laaj sëriñ bi ne ko luy baa, parce que baa moom kenn du ne baa rek dem sa yoon, nañ lijjanti baa. Waaw, kooku kéemtaan la. Waaye yemul foofu, yemul foofu, ndax bi mu demee, dem na Al Azhar ca Égypte, def na munazara ak i boroomi xam-xam yu bari. Mais ci munazara yi dem na ba yéem nit ñi, yéem goo xam ne dañoo mujj naka yow réew ma nga dëkk, ndax ku mel ne sa wayjur bu góor am na fa? Mu ne leen bari na fa. Ñu ne ka ndax ku mel ne sa wayjur bu jigéen am na fa? Mu ne xawma ko fa. Lu am solo la, parce que wayjur bu jigéen dafay am solo ci doom. Ñu ne ko ndax réew ma nga dëkk ku mel ne sa wayjur bu góor am na fa? Mu ne bari na fa. Ñu ne ko ndax ku mel ne sa wayjur bu jigéen am na fa? Mu ne xawma ko fa. Mu ne xawma ko fa. Ndax yéem giñ ko yéem ci xam-xam di ko laaj loolu, te loolu histoire indi na ko. Suñ benn mbokk ustaas bu baax bu jàmbaar moo ñu saddal loolu ci taalif, wan ñu yaayu Cheikh Omar Foutiyou Tall, effort bi mu def ak borom këram ak sëy bu rafet bi mu sëy. Muy wax ne déglul ma wax lu daw yaram njalbeen ga, déglul ma wax lu daw yaram njalbeen ga daw na lool yaram, moo ne mu jëm gaa am xorom, jox ma sa nopp ak sa xel. Amoon na góor gu yiwe lool, Yàlla dogal mu néewle lool, kenn la am doyloo ko lool, ñu may ko kook yëgul tinul, togg ko rek daan ne danjar, daan ne ubbil fab sa jabar.
Ubbil ubbil balaa fajar, daan ne wëriñ daat koy abal. Waaja amul lu benn néeg, ñaari jabar ci benn néeg, ñaareel ba naan du dugg féeg du aawo ba da koo abal. Aawo ba dégg loola fëx, daw daw ubbi waañ waji aji gex, ngànjam ma tàkk, mattam ma neex, mu di ko ree yëgul tinul. Keroog la xiin ba ñëla ngaan, ngelaw la daldi njayaxaan, mu daldi taw ba wala ngaan, waañ wana xemb yërëmal. Aw mat wu tar daan ne jalañ ca aawo ba, mu naan xalañ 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 ca waañ wu tooy wa yërëmal. Miir miir ja doom juddu di góor, te doom ja mooy gaynde ñeloor. Njool Fuuta góor ji man ji góor, Cheikh Omar laa lay xamal, te liir ba mooy Cheikh Omar. Kee jara way di way ba mar, moo wa jara way way ba fajar, lool rek laa la ciy mosal. Mu nekk lu am solo. Kon juddu Cheikh Omar Foutiyou Tall mi ngi noonu, mais gis nga yaayam te effort bi mu def moom yaayam, fexe na ba soxna soos yi nga xam ne moo ko génnee woon néeg bi, fexe na ba dund ak moom ci anam bu rafet boo xam ne mujj na nekkatuñ ay wujj, ba dafa mujj ñu di leen wooye Adama Aïcha, ndax yaayu Cheikh Omar Fouti Adama la tudd, wujj wi Aïcha la tudd. Waaye dem na ba koo ci gis jàpp nga ne ka ca des nga gis, ndax ni mu defare diggante bi ba dañoo mujj ñu di ko wooye moom ñu koy wooye Adama Aïcha. Adama Aïcha di maam dañuy tudd turam, tudd turu wujjam yépp, def ko wenn tur. Looloo tam kéemtaan la, te itam lu am solo la, te itam lu neex a nettali la, te itam lu neex a déglu la. Moo tax mu taalif rimaax, taalif rimaax. Oustaz Ismaïl indi na li mu taalif, bokk na ca yemu taalif rimaax, rimaaxu xizbi rahim ala nuxuuri xizbi rajim. Taalif rimaax wërale ko jawahirul maani. Ñu laaj ko lu tax, mu ne wurus, jawahir mooy wurus, rimaax mooy xeej. Mu ne nag guntux mooy aar xeej, mooy aar wurus, guntux mooy aar wurus. Mu wërale ko. Bi mu taalifee ba noppi ba rimaax pare, mu ne sama téere bi tudde naa ko rimaaxu xizbi rahim ala nuxuuri xizbi rajim. Bi mu paree déchiffré jumla boobu, mu tombeek at mi téere bi pare, mu xam ne am na tawfiq. Tabaarakallahu, nekkoon kéemtaan. Moo tax bi muy dem ci Maba Jaxu, ndeysaan Maba Jaxu, lépp xaju fi daal. Maba Jaxu Ba ak Mamour Ndari, keroog ba ñuy dégg ñu naan am na gan gu fi ñëw, ñu koy wax Cheikh Omar Fouti, te dañ ko daan déggandeem. Cheikh Omar Fouti yu ma nga fële, ma nga gannaaw ba mu ñëwee ca dëkk ba, ba xool seen jàkka ji, seetlu ko ba yàgg, mu ne aka jàkka ji moo janoo xibla bi. Xam nga jàkka da ngay nattale rek ci xibla bi, mais am na jàkka joo xam ne buñ ko dawaloon mu daw jubal te jàddul, day mooy xibla bi te nit ñi duñ ko xam. Mais jàkka joo xam ne buñ ne ko woon dawal, bu dawee mbëkk kaaba gi, kooku jubu na kaaba gi. Mu xool ko ba yàgg, mu ne aka seen jàkka ji moo jublu kaaba gi. Yàlla daf ko mayoon kashf boo xam ne dafa yéeme woon. Moo tax wali yu bu yéeme la woon moom Cheikh Omar Foutiyou Tall. Am na nag ci jamonoom ñu ko daan toppandoo di, te moom rek la ñuy xeex, waaye fi mu toll nii ci moom lañ bokk. Foo leen fekk ñu ngi solo comme ni muy solo, ñoom itam di woote seen darajay bopp. Am ci koo xam ne nag ndeysaan ma ngay solu di defaru di jàmbat rek. Bi mu ñëwee ba Cheikh Omar Foutiyou Tall di ko tagg, te kat ba mu nekkee kër ga ma ngi ko doon xas, di ko tagg naan ko cey bu la lislaam amul woon comme xamu fuñ jëm. Cheikh Omar Fouti ne ko madxun wa dammun fi maqaamin waxidin min waxidin li waxidin ajabaani. Xoolal boobu kashf. Mu ne ko tagg ak ŋàññi, nekk ci kër ga di ma tagg, ñëw fii di nekk ci kër ga di ma ŋàññi, ñëw fii di ma tagg. Madxun wa dammun, tagg ak ŋàññi, fii maqaamin waxidin, ci benn place, ci kenn, min waxidin li waxidin, bàyyi koo ci kenn jëm ci kenn, ajabaani. Madxun wa dammun fii maqaamin waxidin min waxidin li waxidin ajabaani. Tubaab yi nag ñoom moom daf leen a yéemoon, daf leen a yéemoon. Moo tax Faidherbe bu sax Cheikh Omar Fouti tax na mu jàngi arab, jàng arab ba dégg ko pour sadd qasida pour xas Cheikh Omar Fouti.
Di wax naan alxaaju alxaaju qad xajja walakin maala anil huda li kay yanaalal maala. Parce que li koy yéem mooy alal ju bari ji Cheikh Omar Fouti yu di jihaade, fu mu ko jëlee. Muy wax ne bi mu demee ca aj ga, Yàlla taxul woon, alal la fa doon ñaani. Ba mu demee ñu Yàlla may ko alal ju bari, mu ñëw di def njengteem gi. Ndax moom jihaadu Cheikh Omar Fouti Tall moom ci Faidherbe bi tuddul jihaad, moom affaire ndëngte la ak ku ko fetteerlu, loolu la ko jàppee. Waaw, loolu la ko jàppee. Moo tax ñaanu Cheikh Omar Fouti Tall ba léegi mi ngi fi. Waaw, ba léegi ñaan gi mi ngi fi. Waxuma Cheikh Omar Fouti, mais ñaanam ba léegi mi ngi fi. Moo tax xam naa daal li duuf ci nag wi xajul ci cin li, loolu rek a ma metti. Li duuf ci nag wi moom xajul ci cin li. Ndeysaan Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu, keroog Cheikh Omar Fouti ba mu jaaree gaaya la waxoon maam Alpha nekk dana am góor gu fi jaar goo xam ne gànnaar lay jóge, 30 at lay am, su ñëwee sa jigéen bii nanga ko may. Daal di continuer dem aji màkk. Ñu toog ci ab diir bu yàggul rek, maam Ousmane si jóge gànnaar ñëw wàcc gaaya doon seet si mbokkum daara mu ñuy wax Malick Sow. Pël la woon, jàngalekat la woon. Pël yi yàgg nañ ci daara. Pël yi yàgg nañ ci daara. Moo tax kuy xas pël naan ko pël nga rek, da nga koo tagg. Ah, pël nga xas naan ko pël nga. Ah, pël la kay, pël kay pël rek la war a doon. Ndeysaan ba mu fa demee, ba mu ñëwee fekk sax góor gi génn, moom maam Ousmane mu daal di bindal ñépp ci seen àlluwa, ku ci nekk fa nga yem ba nga taree mu bindal la. Ci tënk rek bi sëriñ bi ñëwee ci la waxtaan ak moom, xam ne kii doomu daara la, parce que loolu doomu daara moo ko man. Ba kam maam Alpha laajee ñaata at nga am, mu ne ko 30. Mu ne ah, mandarga ya ma Cheikh Omar Fouti joxoon de benn baa ngi. Mu ne ko ndax denc nga soxna? Mu ne déedéet. Foo bàyyi foo bawoo? Mu ne gànnaar. Mu ne ah, loolu day beneen mandarga la. Mu ne ko dama laa bëggoon a may sama jigéen bi. Mu ne ko man doxandéem laa. Mu ne ko doxandéem gi moom dañ na, ndax xam nañ ne doomi daara nga, te doomu daara moom du ñëw ci daara mukk di fa nekk doxandéem, kon doxandéem gi moom deñ na. Mu ne ko man yoruma lu ma takke soxna. Mu ne ko loolu moom mën nañ la cee féete, mën nañ laa jox loo ci def. Ñu nattal ko lañ ko nattal ci peppum njax naat, jox ko mu canale ko maam Fawade Wele, ñu jox ko ko. Waaye keroog maam Ousmane ba muy génn dëkk ba, ba muy dem la wax ni fekk maam Fawade Wele mi ngi ëmb Seydil Hadji Malick. Mu wax ni bu doom ji juddoo, bu dee jigéen la, na ngeen ma ko tuddeel Mati Si, sama doomu baay. Bu dee góor la, damay tënk rek nag, ñu tudde ko, bu dee góor la nañ ko tudde Malick Sow mii nekk ci daara ji, moom lañ tudde Seydil Hadji Malick. Mais maam histoire maam Ousmane taxumaa jóg, histoire Seydil Hadji Malick taxumaa jóg, mais contribution Cheikh Omar Foutiyou Tall ci Seydil Hadji Malick lay wax. Ba mu jógee Màkka nag dellu Fuuta, waa Fuuta yi, waa gaaya yi doon ko ziyaara ji, maam Alpha, maam Fawade Wele joxe ab yóbbanteem addiyaam ci Cheikh Omar Foutiyou. Ba ñu demee, ba ñu waxtaanee ba noppi, maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ne leen ana sama yóbbante, pour wan leen ne saahibu kashf la woon, ne ana sama yóbbante. Gis nga Maba Jaxu Ba de laal naa ko ba pare jël ko, waaye mais danaa ci ñëwaat bu xatul. Ana sama yóbbante? Ah, maam Alpha ne ah, fekk bi ñu dugg ci kër gi, bëkk néeg bi daf leen a xataloon. Xam nga bëkk néeg yi moom dañuy xaw a xeej. Bañ yëkkati benn ci sër yi ñu yoroon jox ko bëkk néeg bi pour mu may leen ñu dugg. Waaye ñu ne ah, ñun de am na benn sër boo xam ne bëkk néeg bi lañ ko joxoon, damaa yaakaar mooy moom. Ñu dem jëli sër ba indi jox ko, mu ne du bii. Ne Alpha jox ma sama yóbbante, te mi ngi wax yóbbante bi maam Fawade Wele yóbbante.
Mu ne leen du bii. Am ku dend ak maam Alpha jox ko benn sër, ne ko jox ko bii. Mu jox ko boobu, mu ne ko du bii. Sama yóbbante. Ñu ne ko ñun dey, maa ngi jaawale histoire bi sax, ba ca bëkk néeg ba jëleeguñ ko. Ñu ne ko dañu ci yoon wi dañoo diisoon bagage yi, ñu jënd ci aw loo, sëf ci bagage yi indi, yaa moom loo wi, yaa moom bagage yi. Bu dee sër bi dafa dugg ci njëgu loo yi itam, yaay borom, kon ñëw na. Mu ne leen sama yóbbante. Ci lañ door a yónnee nag ca bëkk néeg ba, dem jëli sër bañ ko joxoon. Bañ ko indee, mu ne waaw kay, yóbbante baa ngi nii. Bu ngeen demee ngeen ne ko doom ji góor lay doon, du jigéen, góor lay doon. Maa ngi nii di janoog moom ci biiru yaayam. Fii ba doju ngor moo fa yóbbu naasiril xaq bil xaq. Fii ba doju ngor moo fa yóbbu naasiril xaq bil xaq. Ci tënk kon teel naa feeñal Seydil Xaaji Malik jël wirduwaak ijaaza yaak yépp jox ko maam Alpha, ne ko boroom dana màgg. Moo tax maam Alpha bi mu koy jox Seydil Xaaji Malik, boobu Seydil Xaaji Malik mi ngi am 18 at. Mu jox ko yaka Cheikh Omar Fouti def yi jox yépp. Ca Maba Jaxu ba sax xam naa dana xat ndeysaan. Keroog ba ko Maba Jaxu di fekk ca àll ba, moo tax lépp daanaka tënk rek lañ koy mën a def, ndax histoire Cheikh Omar Fouti Tall dafa yaatu, dafa yaatu, dafa yaatu, dafa bari. Lii nga ciy xam, mais keneen leneen la ci xam. Waaw, lii nga ciy xam, mais keneen leneen la ciy xam. Ndeysaan, Maba Jaxu moom dafa amoon sikk sàkk ci ne ki muy seeti wóoru ko ne Cheikh Omar Fouti la, ndax benn waaye mën naa solu rek comme ni muy soloo ne man maay Cheikh Omar Fouti. Moo tax ba ñu demee ba jege, mu ne man fii lay taxaw xaar, yebal ku ñuy wax Maamu Ndari, rakkam la wala magam, mu yebal ko jox ko addiyam, jox ko addiye ji, maanaam jox ko lenn ci yóbbal bi ci lim ko bëggoon a jox addiye. Mu ne bu dee Cheikh Omar Fouti Tall la, ah alhamdulilah, bu dee du moom itam ñàkkeewu ba ko teggin. Waaye ba Maamu Ndari demee, mu ne ko ana Maba Jaxu, jaar ci turam, ana Maba Jaxu Ba, ah ma nga des fële, naka li des ci addiye ji na ko indi, ci man la jëm si, man maay borom. Ah, ba jataay booba jeexee nag, ba mu dellusee, ci la Maba Jaxu xam ne kon kii Cheikh Omar Fouti Tall la, ca la ñëwee moom. Moo tax moo ko joxoon ndigal ci jihaad, nekk nag balaa ngay jihaad na nga bàyyi ba nangam, jox ko ay mandarga, jox ko ay mandarga ne balaa ngay taal sa jihaad rek na nga egg foofu. Jox ko itam wenn xeer wu xaw a diis, ne koy sëf ko ci sa fas nga yóbbaale ko, bis boo ko mënee yëkkati ca kaw rek mën ngaa taal jihaad. Moo tax seeni secret bari na, yaatu na, yéeme na. Tabaarakallahu, nit la koo xam ne dundam lépp yiw la. Waaw, dundam lépp yiw la. Ak loolu yëpp daf daan tari Sahihul Bukhari, daan tari Sahihu Muslim, daan tari Xalil. Téere yi ñu daan jàngale fii ci Sénégal, téere yëpp buñ ko lakkoon, Cheikh Omar Fouti mën na koo bindaat. Wax naa ko fii, benn wahabi di cëkkal tubay naan lool ñi ko man bari nañ. Nañ ma indil benn wahabi buñ yaakaar rek ñu tudd, ñu tibb ci Bukhari yi, tibb ci Bukhari yi, tibb ci Muslim, jaxase ko, ne la taril, ne la taril, nga tari sanadu hadis bi, boo paree tari matnu bi, tari sanad bi, boo paree tari matnu bi, nga am ci 10 hadis rek. Ah, Alharari de wax na ne keroog loolu ba ñu ko waxee Albani, naka ndax mën ngaa tari 10 sanad yu ànd ak seeni sanad, dafa ne mënuma loolu. Dafa ne loolu man mënuma ko. Mu ne man muhaddisu kitaab la, waaye man duma muhaddisu xifz. Waaja ne ko loolu mayit mën naa ko. Waaye kuy tari Buxaari ba mu jeex, tari sanad bi boole koog matnu yi, tari Muslim ba mu jeex, tari Xalil ba mu jeex, tari Risaala ba mu jeex, tari Alxuraan ba mu jeex, ku koy def nga ne loolu ñëpp a ko man, xale yi sax mën nañ ko. Nañ ma indil xale bu ko man, ki naan xale yi mën na, na ñëw def ko, na ñëw def ko. Ndax loolu ba mu koy wax yëpp, li mu bëggoon a dëggal mooy moom dafa ne mag ñi jànguñu xam-xam yu wér, ndaxte téere yi nga xam ne xam-xam yu wér moo ci nekk, bu daan dugg Sénégal, tubaab yi dañ koy jël diigal ko ci géej gi.
Te li ci gën a yéeme, bu fekkee téere yi nga xam ne ñoo wér, tubaab bi daf ko daan jël di ko def ci géej gi, ba tax sun mag ñi jànguñu ko. Kon kay loolu mooy Sahihul Buxaari wérul, ndax moom jotuñu koo sànni ci géej gi. Sahihu Muslim kon wérul, ndax jotuñu koo sànni ci géej gi. Alquranul Karim kon wérul, ndax jotuñu koo sànni ci géej gi. Risaala mu ne buntu ba nga xam ne jihaad la lay wax, dañ koo daggoon. Kon risaala buntu jihaad ba doo nga wéroon, la ca des wérul, liñ bàyyi mu dugg Sénégal wérul. C'est-à-dire ki ko doon wax fen rek la doon def, fen rek, fen rek. Ndax boo xoolee xaal bi xam ne loolu du dëgg, parce que bu ne laa téere yu wér yi sànni nañ ko ca géej gi, alxuraan nekk fi ñu di ko jàng, di ko tari, di ko mokkal, kenn sànni ko ci géej gi. Kon loolu mooy saxal nga ne alxuraan moom bokkul ci téere yu wér yi, te maadallahi ñuy wax ne alxuraan wérul. Kon su ko defee mag ñooñu ñu amoon, bu yonent baaki saxaabam jàllee, Sénégal ñeewul beneen réew ci ay mag, ñeewul beneen réew ci ay boroomi xam-xam, ñeewul beneen réew ci ay jàmbaari jihaad. Waaw, Sénégal ñeewu ci kenn. Kon su ko defee mag ñooñu yàlla nañu leen yàlla fayal. Wax dëgg yàlla nit ñu am solo lañ, waaw, nit ñu mat lañ, ñu maandu lañ, ñu dëggu lañ, ñu am fit lañ. Moo tax ngóor si loo téere boobu bi mu ci defee ne suufiye yi seen wird yi moo tax duñ jihaad, dañu nekk ci seen zaawiya yi di wird rek te duñ jihaad. Ñu ne ko waaw, yéen ñi nga xam ne yoru leen ay zaawiya di wird, ana jihaad ju ngeen defagul? Ana yéen fan ngeen demagul def fa jihaad? Ban barab la benn wahabi taxaw for fa wenn xeer sànni ko genn lëg? Kañ la mas a am? Cheikh Omar Fouti moom jihaadam mi ngi nii, kenn du ko lam-laamee. Boo demee Libi, Omarul Muxtaar, kenn du ko lam-laamee. Boo demee Murtani, Sanusi yuuna ya, kenn du ko lam-laamee. Ah, ñi nga xam ne ñoo topp taarixul islam al muasir seetlu nañ ne wahabiya yi 50 xare yiñ jot a def yépp ay jullit yu deful dara lañ ko def, lañ xareek ñoom, mais mësuñoo jàmmaarloog ay yéefar. Ngeen baal ma, loolu du woon mawdu bi, waaye ñoom loolu da ciy laal, ndax dafa am benn waay bu wax ne Cheikh Omar Fouti jihaadam bi li muy yaatu yaatu doo ci dégg kokki, doo ci dégg ñu ne jihaad naa kokki. Waaw, parce que boobu moom tijaan gi la doon jihaadal, ci tijaan gi la doon jihaadal. Ma ne ko du dëgg, parce que bu doon day jihaadal ak tijaan kese, kon bu jihaadee ab dëkk du leen dugal ci lislaam, kon da leen di daan leen may la leen wérd rek, tijaan ngeen léegi jeex na. Waaye mosu leen a dégg ñu ne song na dëkk sàngam parce que nekkuñu ay tijaan, waaye dañuy nekk ay yéeféer, mooy tax mu jihaad ak ñoom. Su leen tuubalee dugal leen ci lislaam ba noppi nag, ku bëgg a jël tariixa bi mu jox la ko. Moo tax noonu la doon def, boole koog di la jàngal Sahihul Buxaari ak Sahihu Muslim. Yooyu moom dafa bokk ci yi nga xam ne moom daf ko daan jàngale. Moo tax ci jamono même jigéen ñi sax, jigéen ñi buñ daan kàndang di dëbb sax dañ daan kàndange sayfi yu, te sayfi yu bari na góor gu magum tijaan muy dox di dem, boo nekkaa taril ma sayfi yu mënu koo tari, du ko mën a tari. Waaye booba da ngay gis jigéen ñi sax di ko kàndange ndax mokkal ko, pour wan la liggéeyam ni mu amee solo. Kon su ko defee danañ ñëw bis, xam naa danañ ñëw ci indi ci qasida bi ci bi Qaadi Majaxate Kala def ci moom, ak qasida bi nu mu tuddati bi sama turandoo Sëriñ Babacar Sy def ci moom. Su ko defee ñu ñaan rek ñu may ñu bis bu ci nekk ñu tànn benn bis wala ñaari bis rek indi ko ci. Waaw, Oustaz Jibril nag maa ngi koy déglu ci li ma ko doon wax, parce que lim ma doon laaj ci Jawharatul Kamal xajul woon ci diggante bu xat boobu, foog dafay nekk émission boppam. Waaye boobaak léegi nag taxul ma am connexion, maanaam connexion bi moom léeg-léeg dafay xaw a sant mbay tuuti, loolu mooy problème am. Waaw, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax incha allahu. Bind bi war a ñëw ci Ibnu Taymiya tim ci kanam incha allah, wala ay boori ngoon ci kàttanu yàlla.
Danañ ko jàllale incha allah.